اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الشكار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المسلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yëpp, di leen siyaara bu baax a baax a baax a baax, di am yéen ju sell ju màgg dellu si ak yéen ci ay leeral yu jëm ci salaatu ala nabi yi nga xam ne sëriñ bi tënk na ko ci xasidaam gu màgg gi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada. Bu ko defee dañ daal ñëw ci salaat yu tey yi nga xam ni sëriñ Gueye dugal na ko. Bismillah. Sëriñ bi di wax ni: allahuma, yow suñu boroom, salli, na nga dolli xéwal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlaana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, al agarru, kay aji weex tàll. Xam nga arab bu ne xurru, xurru mooy loolu du nekk ci jëw fas, nga xam ne day weex tàll, lu weex loolu na ci jëw fas, loolu la ñuy tudd al xurru. Maanaam yow Yàlla daal na nga dolli xéewal ci Yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xamante ne nii jëmmam ji daa weexoon tàll, al agarru, ka gën a weex sax lañ ko firi, yaani al abyadu mooy ka gën a weex. Waaye wa salim, na nga dolli ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wa jaal ni, nag ma def man borom Tuubaa mii di ko liggéeyal, bi jaahi, ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maquudan, may aji wammatu, xaa idan, di aji wammate, li saadaati, jëm ci lépp loo xam ne ak taxe la, wal bushari, ak mbégte. Yow sunu borom daal, ginnaaw bi nga dolli ak mucc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo waa këram ak saxaabaam, nang ma def man mii di ko liggéeyal di borom Tuubaa, nga xam ne maay xaadimu rasul, nang ma def ma doon koo xam ni damay wammate waaye di wammataate. Maquudan, damay aji wammatu, mooy damay wammat sama jëmm, waaye wammat képp ku ma yaakaar jëme leen fan li saadaat, jëme leen ci lépp luy waral ak texe, wal bushari, ak mbégte. Allahumma, yow sunu borom, sali, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, afsail arabi, ka gën a leer aw làmmañ ci arab yi, ka gën a leer aw làmmañ wala ka gën a leer ay wax ci arab yi, afsail arab. Wa salim, na nga dolli ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxabaam ya. Wa yassir lii, nag ma jàppandalal, bi jaahi, ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kulla arab, bépp mbir. Nag ma jàppandalal bépp mbir, bépp mbir mu may sàkku daal, yow sunu borom, mbir moom nag ma ko jàppandalal lool sax. Allahumma, yow sunu borom, sali, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ne al iklil daa bokk ci ay turam. Al iklil mooy ki nga xamante ne am nattukaay la, nattukaay la, maanaam képp ko bëgg a mat ku ne na ngay natt sa bopp ci moom. Moom la suñu duwanaan huwa naas wal mizaan. Xam nga al kaylu mooy pesé, mooy fi ñu nattee yëf yi. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne al iklil la, maanaam képp kuy natt sa bopp ci makaarimul axlaaq, ci jëfi tedd, mën nga ko natt ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mooy al iklil. Wa salam, na doole ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wa jaal nii, nag ma def, bijaahi, ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xudwatan, may ab royukaay, fil xadiisi, ci waxtaanam ya, mooy xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax, mooy xadiis yi rek, mooy li mel ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy xadiis yi. Wa fi tanzili, ak te lan daan wàccee te mooy alxuraanu karim. Def ma ma doon koo xam daal ab royukaay laa ci fonk xadiis ak alxuraan, te rawan daaka naa ñaar yooyu kenn seenu ci, kenn seenu ci sëriñ bi. Bu dee alxuraan, fam ko tegoon ak nam ko daan def, amul kenn ku Yàlla musa bindi ko ko fonk na ko Sëriñ Tuubaa fonk woon. Ndax daa waxoon, dama na ba demoon na ma ni sax jàng ko mooy sama trésor, xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Nga xam ne nee na jàng alxuraan mooy sama trésor, mooy sama wéttal. Te nee na ginnaaw sama ginnaaw sax moo fi jógee ba amu leen lu may bàyyil kenn lu alxuraan ak xadis. Waaw, kon nee na ñaari daal moom, yow suñu borom def ma ci ma doon ab royukaay. Te yaakaar naa royukaay boobu mu doon ñaan suñu borom, tey suñu borom def na ko, ndax képp koy roy bëggu alxuraan ci Sëñ Tuubaa ngoy roy.
Ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad al amjadu, ka gën a màgg, ka gën a tedd ñëpp, ka gën a tedd ñëpp ay daraja. Wasalim na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaame. Wa alhim nii nang ma ilham, nang ma ilham mooy nang ma sor rek, wala nang ma xamal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Al arsadu, al arsadu mooy la gën a baax, mooy yoon yi gën a tedd, yoon yi nga xam mooy yoonu siraatal mustaqim. Yow suñu borom daal nang moo ko ilham ma xam ko. Allahumma yow suñu borom sala na nga doon xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad imaamil alamina, kay njiiti mboolem mbindeef yëpp, kay njiiti mboolem mbindeef yëpp. Wa salam na nga doon ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saabaam ya. Waghfir lii nag ma jégal bi jaahi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa lépp loo xam ne madaa wéyoon na, madaa mooy passé woon na, romboon na rek. Yaa xayral xaafirina, yow mi aji ngën gi jéggalaa kon, yow mi nga xam te ne yaay kii, yaay ngën gi jéggalaa kon. Allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad imaamil aamiliina, kay njiiti way jëf ña lu baax, ka nga xam ne képp ku jëf lu baax mooy sa njiit, kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya. War xam nii nang ma yërëm bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daarini ci àdduna ak alaxira. Yaa arhamar rahimina, yow mi dàq yërëme képp ku yërëm, yow mi di nga xam yaa dàq yërëme képp ku am yërmande, yaa ko dàq yërëm. Allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad imaamin naasi, kay njiital nit ñi, ka nga xam ne mooy njiital nit ñëpp, képp koo xam an naasu nga rek mooy sa njiit. Waaye wasalam na nga dolli mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saxabaam ya. Wajaal defal bi jaahihi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii maraadika ci lépp loo xam ne sa ngërëm la, maa mu doon loo xam ne yaxruju dina génne min ni ci man minal anfaas ci ay noyyi. Maam daal li mu ko waxee mooy yow suñu borom ginnaaw ba nga dolli ak mucc ci Yonent bi alayhi salaam ak saxaabaam ak waa këram, mooy aw ñoñam, te mooy aw ñoñam bu ñu ko waxee mooy képp ku ko gëm rek nekk di ab julit ci Yonent bi, ci ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk. Waaye man Sëñ Tuubaa nang ma def wajaal defal bi jaay yi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam fii maradika ci sa ngërëm yi ne ko wax rek wax ne sama nokki yi, sama noy yëpp def ko mu doon loo xam ne dootul génn di sa ngërëm yow suñu borom. Maanaam wajaal defal min nii ñeel ma al anfasa aw min al anfasi ñeel noy ya fii maradika ci sa ngërëm, wala maa lépp loo xam yaxruj dina génne min al anfasi ci ay noy. Da ko wax ne ko daal li mu ko bëgg a wax mooy yow suñu borom defal sama noy yëpp mu doon noy yoo xam ni da ci sàkku ngërëmul suñu borom, maanaam noyam yëpp bu mu génn sàkku ngërëmul suñu borom. Loolu la ko ñaan fii. Allahumma yow suñu borom sali na nga dool xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad al amaanu kay aji wóor, ma nga xam te moom la yéen moom la yéefari Màkka yi tuddee woon Muhammadul amin. Al amaanu nag mooy ism faayil bi, mooy ki ñëpp wóoru woon, ñëpp amoon sama xel mu dal. Waaye wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saabaam ya. Wak fi nii nang ma fegal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam makaida shaytaan, pexem iblis, pexem shaytaan daal nang ma ko fegal yow sunu borom. Kon day mel ni foofu la sëriñ bi yamale julli tey yi, bu ko defee salaatu yi tey yi, bu ko defee dañ daal taxul foofu di siyaar ñëpp na ci àjjuma ji bu wér wér. Salaatu ala nabi moom baax na gépp bu baax, waaye bisu àjjuma ci raw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko digle, daana wax ni day leen julli ci man, ndax ku julli ci man ci yeneen bis yu lu àjjuma, ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon. Waaye ñu ne bi dee bisu àjjuma ku julli ci man benn yoon dinaa julli ci yow 100, ku julli ci man 100 dinaa julli ci yow ba àgg ci lim boo xam ne Yàlla rek mooy xam na mu toll. Kon nañuy julli ci moom ci bisu àjjuma bi. Bu ko defee dañuy taxawal foofu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من الغرور والغرر.